Très bien, jëwriñ Ndiassé, li nga wax ni xam-xam la. Merci beaucoup, jërëjëf. Mais Cheikh Bara, yaa ngi wax sànq ci jamaa bi. Jamaa bi, comme ni la ko kii waxee, le temps ñu dem ci Barthélémy Dias bi, jamaa bi moom existé na.
Waaw, léegi jamaa bi, maanaam li ma bëgg a wax rek.
Mooy lan?
Mooy zircon moom werante wuñ ne am nañ ko.
Waaw, werante wuñ ko.
Zircon parce que mooy deuxième diamant du monde. Léegi comme li jëwriñ Ndiassé doon wax, maanaam gis nga buñ la coloniser ci économie, économiquement yeneen yëpp dugg na. Parce que boo amul xaalis, mënoo am arme, mënoo am leneen lépp, parce que lépp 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 da ngay nekk, da ngay am, maanaam da ngay mën a développer, am di am, doo ko mën a am ay choix yooyu teg. Mais tant que amoo, mënoo teg dara.
Amoo sax droit de parler ah.
Am, voilà.
Amoo sax parole ah.
Gis nga boo gisee France, ah ba Guy Marius Sagna di wax "France dégage". Waxul "France dégage" mooy France bii ci koñ bi dem na dégager, non non.
Te ñu bëri noonu lañ ko déggee nag.
Droit de veto bi France am ci suñu fa ñuy dogale ci wàllu xaalis, xam na ni suy génne loxoom rek, ñun ñuy dem ñu am liberté ci suñu wàllu monnaie. Te suñu amee liberté ci suñu wàllu monnaie, dañuy am, maanaam dañuy am boobaa nag la ñuy doog a am indépendance nag. Maanaam dinañ mën a toog comme ni nga wax, Chinois yi toog suñu biir dëkk di bay.
Di bay.
Nan nga mën a nangoo jamonoy Lat Joor, jamonoy Maam Sëñ Touba, ba ci avant ñuy am indépendance rek, maanaam jël ba mu neex la.
Avant tubaab bi di dugg si.
Dañoo amoon autonomie, dañoo amoon insuffisance.
Autosuffisance alimentaire.
Alimentaire. Amul fenn benn dëkk bu ñu daan yónnee lu ñuy lekk. Li ñu daan bay ci lañ daan dund.
Dund ba, waaw.
Ah, ñu dem ba ne am nañ indépendance tey, ay am nañ ay machine, tey lañ dàq bay, tey lañ gën a bari.
Tey lañ gën a
Maanaam pour ñu dund, Il faut ñu yónnee ko ñu ñëw.
Mbir yi soppeeku.
C'est parce que mooy am na lu xew.
Dëgg la.
Y a problème.
Suñuy maam amuñu woon machine, ay fas lañ daan bayee ci mbaam. Amuñu woon sax machine bu normal bopp. Mën a bay ni ñu tolloon ñu di ko dunde. Yokk nañ, mais li ñuy bay daa waroon di yokk di ànd ak ñoom.
Absolument.
Ñu mën di dundal suñu bopp. Mais tey ñu dem ba mu yàgg, ñun pour ñu lekk léegi la suñuy maam mënoon sax ñun mënatuñ ko.
Mënatuñ.
Mooy diggante bi ay nax jaar na fi.
Absolument.
Tubaab bi mi ngi ñu yabee ca ba Birima Ngone Latir deewee.
Ca la ñu yebee.
Mu ñëw liir affaire bi, dafa woon ne état bi dafa dëgër, mooy royaume Kajoor bi. Mu liir ko, gis ne ñuy ndekete dañoo bëgg pouvoir. Mu liir ko, ma jooja ma Koddu diggéen, dégg nga, Lat Joor mi, Demba Sukka ak Samba Lawbe Penda ak Samba Lawbe mag, maanaam ñooñu rek. Bàyyu Jéeri Joor Ndeela bi, Samba Yaaya. Maanaam bi tubaab bi liiree loolu, gis nañ ñii kat nekkate dañoo bëgg jiite. Maanaam ci la ñu tabaxal. Daanaka boo ñëwee ci diine ji, dañuy fexe ba sàkk fi ay njiit. Maay jiite, maay jiite.
Maa jiite, maa jiite.
Boo ñëwee ci ceddo gi, ñëw coutumier yi, lépp maanaam maay njiitu mbër yi, maay njiitu ngéel yi, maay jiitu sëriñ si, maay jiite dayra bi, maay jiite.
Maa jiite, maa jiite.
Ñu nekk ci loolu. Mu bàyyi ñu foofu. Dolli ci lamb ji, dolli ci théâtre yi. Boo xoolee Moussa, xam nga zircon bii ma la wax léegi ne la, maanaam mooy deuxième diamant du monde. Xam nga ñun ban position lañ ci nekk ci àdduna bi?
Ban position?
Ci internet bi, quatrième place wala septième place souvent nga la jàpp.
Lañ ko occupé.
Mais Moustapha Niass, dama gis benn këyit bu mu wax en 2016 ne Sénégal mooy troisième pays du monde ci wàllu zircon.
producteur Zircon.
Kon Troisième, Moustapha Niass moo ko wax.
Troisième.
Te nag manaar moom naar yaa ngi xanaa kii jiite moom bu waxee ne loolu moo nekk, ah, doo ko fi bàyyi ay waxam di dem Google naan loolu la Google wax. Kon li Moustapha Niass wax moo ne Sophie Gladima tamit am na ci ay signature yoon boo demee dañ ko fekk foofu. Moom moo wax ne Moo wax ne Sénégal mooy troisième pays di zircon du monde.
Moustapha Niass.
Léegi yow xoola monde bi ni mu rëyee, nga nekk troisième pays bu mën a exploiter loo xam ne dañ naan mooy deuxième diamant du monde. Kon loolu nan yan loxo lañ ko war a téye? Léegi France, xam naa sax loolu bu ñu ko toppee dañ ciy yàgg. Léegi dem maanaam jamaa bi ñun mën nañ koo gëstu. Bàyyi fële enquête gaa yi te gëstu ko ba xam.
Ci lu yomb.
Parce que jamaa moom, ci li borom xam-xam yi wax, mooy fépp fu volcan amut ba fay, mënut a am jamaa. Jamaa ci biir suuf lay nekk, mu ngi nekk entre 1100 kilomètres ba 1400 jëm 2000 kilomètres Biir suuf, profondeur lay nekk ci biir suuf, am chaleur, tàngaay ci lu tolloog 1100 ba 1400 maanaam degré. Mooy jël carbone bi, tàngaay boobu mooy jël carbone bi mu sopp ji ko mu ruy nekk jamaa. Kenn mënu ko jëli. Ma ne bu volcan amee na pëm, moo koy fëlëx mu jóg génnaale. Loolu moo tax nga koy gis ñu exploité ko ci dëkk ba mu yàgg, dëkk ba du ko amati, parce que bu kii amee rek mën naa am. Léegi nag nañ delluwaat ci taarixu réew mi.
Nañ ci dellu.
Fan la volcan yi nekk?
La nekkoon.
Comprendre nga?
Cosaan.
Est-ce que volcan mas na fi explosé il y a 2 ans sans ci ginnaaw? Comprendre nga? Yooyu buñ ci delloo dinañ xam ba xam Moussa li mu wax mënees na koo nangu ci wàllu scientifique wala mëneesu koo nangu. Waaw, mais man Moussa moom dafa am lu mu wax loo xam ne man dama nuru dëgg, muy armement yi. Parce que oto yi ko doon dawal, transitaires yi tuddi tur wax ne fii la wàcc, loolu lépp dafa gën a garaaw nag, maanaam ressources yëpp buñ ko tegee. Te gis nga tubaab yi, li wóor te wër mooy réew mi moom, man wax naa leen su ressource bi fi nekk, te boo demee sax am na yeneen yu ma xamut man, yoo xam ne xamuma ko boo demee. Léegi nag ñoom ceeri nii, dégg nga li mu wax, saaga na Macron ne ko yaa tax Sénégal africain yi nar a yeew. Ñoom àgg nañ ci dañ lay jox làmb ngay bëree.
Jàppee def ko.
Dégg nga, dañ lay jox làmb ngay bëree. Gis nga dafa am lu ñuy wax Eramet. Eramet mooy France léegi dafa jékki-jékki mu ne daal nañ ma defal benn loo xam ne mooy décentralisé. Mooy lépp luy ressource naturelle. Mooy yi ma fi lim yëpp. Eramet moo koy jël, distribuer ko Sénégal. Maanaam moom mooy dem waxaale ci Sénégal, dootu jaay, day dem waxaale ne Angleterre: yow da ngaa bëgg zircon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko temps laa koy jaayee. Nga jox ko moom, mu ñëw ci Sénégal ne ko livreel ma ko. Léegi loolu bi loolu amee, nga xam ne gis nga ne léegi zircon baa ngi nii, léegi feeñaan na jogo, gaa yaa ngi jago, maanaam yëpp ñu ngi ñëw. Soo seetloo, xoolal léegi série théâtre yi ñu am, ni mu amee doole. Gis nga ko?
Pour nelawal askan wi.
Waaw, gis nga léegi ni ñuy jëlee jigéen ñu am taat yi.
Divertissement.
Xoolal booba amuñu ko woon de ay temps. Xoolal léegi série théâtre yi, parce que dañu bëgg mbir mi gën la jege. Dañ lay defar série théâtre yu am doole. Tey jii Sénégal 7 bi suba ba léegi lan lañ fi wax ci njariñ? Yéen doo wax njariñ. 1 million vues la am. Doon ci benn seen théâtre boo xam ne chaque semaine benn publication la seq ak sénégalais yi. 4 millions, 5 millions abonnés lay am moom.
Pour tëj université yi ba di.
Non, dama ne la 4 millions, 5 millions abonnés la seen théâtre yooyu, dama koy bañ a tudd. Di am. Demal xool léegi théâtre yoo xam ne du am baay, du am yaay, du am mag, du am rakk. Maanaam ci lix lañ lay woo ak jigéen ñu taat wu rëy, ñu solal ko baabu jekk, film ko muy dox ak di wax waxu cagat, nekk ci piscine bi sang, yooyu lañ lay wax. Léegi bu ko defee ñun bëre, lekk ba suur,
Fo.
Dem ci théâtre bi.
Di fo rek.
Di seen borom taat wu rëy wi yooyu, maanaam nga xam ne dañ lay soppali mala. Gis nga ñii ngay wax naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, boo xoolee Sénégalais yi nañ ko waroon a dégloo dëgg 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 dëgg, dafa des. Am na lu manqué lu bëri.
Absolument.
Ñi ñuy dégloo théâtre yi, di ko toppee théâtre yi, di ko toppee musiciens yi, toppee Modou Lo li mu bër ful bi mu dërëm fii ci parcelle bi muy bëree waat ak Ama Baldé, comme tiitalut ci Sénégal dootoo tiit.
Waaw.
Dootoo tiit, amul lu ko mën ci àdduna.
Illustration bu parfaite la de.
Bu loolu jàllee, leneen li leen gën a mën a yëngal mooy diine. Parce que diine dañ ko bàyyi muy inertie. Daanaka discours diine moom bu jàddut laal ci seeni intérêt rek, bàyyi nañ ko doxalal, parce que dañoo gëm ne diine bi maanaam mooy poème de peuple, maanaam mën na leen a droguel nit ñi ba ñoom duñ soxlawoo avancé. Buñ paree fexe ba woykat yi topp ci théâtre yu neex yi topp ci noonu. Léegi jigéen ju rafet dañ lay boole ci série yi. Loolu lépp liñ bëgg mooy nga am beneen concentration ci sa dund boo xam ne ci bànneex rek lay dox.
Divertir la rek.
Yombal bis bu nekk ñu ne jàpp nañ fi 5 tonnes yi yàmba, taal nañ ko. Te ku soxla yàmba boo génnee nga gis gaa yëpp di dóor ci affaire yi. Fan lay jaar bay dugg, ñoo ko tey.
Muq ci ba rafet.
Dégg nga, dëkk bi nag gadd ak yàmba, nit ñi di tux, bu foo dem boo téyewul sa doom ak sa fukki loxo juróom mu yàqu. Parce que léegi liñ bëgg mooy ñun ba nañ nekk ci bànneex bi, duñ bay, duñ def dara, nekk ci yii. Voilà. Léegi nag Moussa wax na dëgg, waxul dëgg, en tout cas am nañ leneen lu ëpp jamaa te jotuñu ci. Kon même bu ñu amoon jamaa tamit faux, mais daal arme yi moom loolu laa doon bëgg a wax. Buñ ñu toppee ci bànneex bi nii, topp ci bànneex bi nii ba mu yàgg, ñenn ñi fipp yeewu di topp di sonko sonkalu, Ñooñu nag ay arme lañ leen di jox, ñu leen tiire leen ci kaw gaayee, jox gaayee arme, ñu leen tiire leen ci kaw ñi.
Ñu Sonko Sonko.
Non, Sénégalais léegi dañuy Sonko Sonko, kenn ku nekk naan ay suñu ressources yi fii la nekk ak tubaab bi ñu la ñuy naxee, maanaam di commencé di jéem a expliquer naan ah booy da ngeen di yeewu yeewulu. Léegi yow jëlal arme dem ci waa AP gaayee ñu leen jël leen arme, ah yor naay fetal, mën naa la koo jox, ñuy tiirante dañuy ci ba nañu rayante, mais affaire bi nay jaar di génn.
D'accord.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag lii lépp li ko mën a faj mooy fal président boo xamante ne amul complexe ci tubaab yi. Gis nga tubaab yi dofuñu. Gis nga boo xoolee ni ñu jëflante ak Bokassa rek ngay xam ne Bokassa dañ koo fal illégalement, mu dafa dëkk fa coup d'état xaw ma, mais pays démocratique la yor quoi, loo xam ne da nga war di am ay élection, mu toog ba mu neex ko mu ne man daal defatuma élection, léegi buur laa, dem jënd ay fasam di toppandoo Napoléon, ñëw ay robam, defar ay trône jamaam, toog ci xolal ne léegi buur laa, installé nguuram. Est-ce que tubaab yi wax nañ ko dara? Dara waxuñu ko ko, dañ koo seetaan parce que moom na nay nooy rek. Mais gis nga bi ñu jekkee rek, maanaam daan na léegi buur daal day xamante moroomi buuram, daa dem ci Xaddaafi na damaa bëgg a xamanteeg yow, ñu ne ko non non, du ngeen xamante parce que kii xalaat yi mu yor yow en tant que kii Centre Afrique bi ni ñu fi nekkee, non non, dañuy bañ mu wàllu lay xalaat. Sa waay bokk sa dof doflu, dañoo dem jël dëkkoo mooy ki mu coup d'état woon, mayat ko doole, mu jëlee arme ñëw coup d'état waat ko, nangu nguur gi. Ñoom moom nay nooy rek fi ne nii ñu fi ne te enrancé leen, bu ñu xëyoon ne ñun dañoo ko def nguur à vie, danañ leen ci jéem a jàppale ba xam. Waaw. Loolu mooy li am.
Voilà, léegi xam nga temps bi.
Allez, ñu dem ci
Pour ñu dem ci dernier point bi. Mooy l'affaire Barthélémy Dias.
Xaritu Ousmane Sonko.
Barthélémy Dias, waaw, xaritu Ousmane Sonko wala xaritu woon. De toute façon dossier Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf, depuis nguur Ablaye Wade la ba léegi. Ah, presque 12 ans boobu ba léegi. Mais dafa mën ni est-ce que état utilisé wul loolu pour mën a chantage kii di Barthélémy Dias? Parce que dañu gis ne à 2 mois des élections ñu bëgg ko convoqué, bëgg yëngalaat mbirum Ndiaga Diouf. Ban appréciation nga ci am?
Man appréciation bi ma ci def mooy Barth li mu jotee ak Macky Sall xamu ko wala boog waxu ko.
Ah bon?
Waaw.
Dafa am lu ñu jotee kon.
Ah, nee na man li tax ma am soupçon mooy nee na dañ ko waroon a jox 5 milliards, defe naa jox ko 23 millions.
Wàññi taxi.
Wàññi taxam ba mu xam ne 23 millions lay jot. Kon donc ku lay poñe rek ma am na lu ngeen fekk ci suuf loo wax. Léegi nag Barth boo ko gisee, coup bi dafa ñëw dal ci kawam, bëgg naa wax parce que affaire bi dafa jege, bëgg naa wax mais xamut lu mu war a wax.
Daf ko jëlee kaw.
Mooy li ya jëkkëri Mia ja ne woon xaw ma kan laa ci war a waxal, Aïssata wala Mia. Macky Sall ba kii Barth looloo ko dal ne Barth xamut lu mu war a waxal.
Waaw,
Loolu dafa gëlëm. Waaw, Barth dafa gëmalam, dafa gëlëm. Ba jëkkëri Mia ja ne woon xaw ma kan laa war a waxal, mais Barth da ngay gis Barth danaa attaque jëm ci Macky Sall, jékki-jékki reculé waat parce que xamul lu xew quoi. Ne ba Aïssata Tall Sall sa sama xarit la, moo ma yoroon, ga nga koy félicité, ku baax la, kërëb kërëb daat teg, jékki-jékki daal na waat dañuy waaj a kale.